Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Xam nañu ni ñun ñëpp wa fawqa zi kulli ilmin alim. Lu waay xam, am na ko xam loo xamul. Ki xam loo xamul moo la ëpp xam-xam ci domaine boobu. Wa ma utitu min ilmin illa qalil. Ñun ñëpp itam xam nañu ni ak loo mën di xam, tuuti la la Yàlla cofal ci li xam-xam ci àdduna bi. Kon ñu xam ni kenn xamul, kenn mënul, donte Yàlla moo ñuy dimbali ñuy dox ak li ñuy xam ngir mën ci régler suñu dund àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, pourquoi ma def benn vidéo contesté wu ma wala may dingat kenn, mais dafa am ñaar yoo xam ni ñu ngi koy bëgg a foye, di ko dévaloriser, te ci jaxaale la ñuy dëgmal. Bu njëkk bi mooy tey dañu jël TikTok bi ak Facebook bi soppi ko benn lieu de rencontre ci fésal ay asmaullah. Waxuma asmaullah bi nga xam ne Yàlla dafa wax ni 99 tur laa am, ñaan leen ma ci. Waxuma loolu de, mais ci turu Yàlla yooyu def ci am ñoo xam ne pour jéem a defar seen clientèle, ñaata azkar ngay dégg par jour ñu koy posté ci TikTok bi ak Facebook bi. Bismillahi rahmaani rahim, nit ñëw taxaw ni la boo ci waxee 10 di nga am alal, boo ci waxee 20 di nga tabax kër, boo ci waxee 30 di nga am doom, boo ci waxee 40 di nga am nangam, di nga am nangam. C'est-à-dire que ni nga bëgg a jële dund nit ñi teg ko ci ay calcul ba nga xam ni amatul benn zikr bu nit di def pour jublu ci jaamu Yàlla. Man loolu moo ma ëlëm. Lan moo tax nit ki warut a mën di dund di jaamu Yàlla, di def ay azkar, ay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, salaatu ala nabi bu ko neex, salaatul ibrahimiya, salaatul bu ko neex, salaatul fatiha, salawaat yi kenn mënu koo jeexal, sallallahu ala Muhammad kenn mënu koo jeexal, azkar yi kenn mënu ko jeexal, mais lépp dafa tegu ci ay ibadat. Mais lan moo tax tey yéen ñëpp ngeen bëgg a nekk ay spécialiste ci ay adad ak ay chiffres? Yow noo calculer salaatu, boo calculer ni mu la neexee, nga ñëw teg ko ni lii la ngay wird pour am xaalis, pour am doom, pour am jabar, pour am nangam. Bay billahi, kenn kenn mënu la jox lu ëpp li la Yàlla bind ci sa jë. Nit ñi xam nañu ni Yàlla am na ay mbindeefam ci biir mbindeef yi, Yàlla am na ay jagleel ci biir mbindeef yi. Ñun ñëpp ay njaboot lañu, ay taalibe lañu. Ñun ñëpp dañu gëm différence bi am ci nit ñi, am ay nit yu jege Yàlla, am ay wàlli yu am ay yonent, et cetera, am ay mujizaat, am ay xarbaax ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais bu loolu lépp jàllee, jaam bi ak Yàlla, ma ne nañ bàyyi di ci dugal ay fowukaay, jële ko ci, awale ko ci Facebook yi wala TikTok yi. Tey page boo dugg ci TikTok, ñu indi la benn salaatu. Boo bindee alam nasra nga def ci nangam, boo bindee suratu tiin nga def ci nangam, boo bindee ila xuraysin nga yaatal lii dugal ci lii, boo bindee lii nga yaatal lii def ci lii. Waaye même loolu bu fekkontoo ne am na sax xam-xam boobu, lan la tudd? Asraar. Asraar xam nga mooy lan? Mooy secret lu kenn dul génne. Al sirru mooy secret, mooy secret. Al asraar mooy des secrets. Loolu kenn waru ko génne. Mais secret ki boo ko génnee nekkatul secret. Est-ce que kon dina defati li mu doon def? Pourquoi ñu bëgg a jël li ñu doon wax secret tey exposé ko ci TikTok bi ak Facebook bi uniquement pour chercher clientèle? Yéen biir na leen ni ni ngeen doon dogoo muy am demeetul noonu, ni ngeen doon ñaane muy demee demeetul noonu. Naxaate yi bari na ci, arnaque yi bari na ci, dóor yi bari na ci. Fii ku fi ubbi sa kàggu baay wala sa kàggu maam, fekk fa lu ñuy lijjantee ay situation ci ñaan Yàlla. Mais est-ce que loolu mooy métier? Dëggantaan am na ñuy ñaan parce que dañu ñëw rek ci di jaamu Yàlla, yamale seen bopp ci jaamu Yàlla, yamale seen bopp ci ñaan Yàlla, doyloo Yàlla, parce que loolu dimension la, Yàlla moo koy may nit. Man mun naa toll ak yow benn âge, mun naa bokk ak yow ndey ak baay, Yàlla xiirtal la ci jaamu Yàlla, nga nekk ci wàllu nafar ba finalement saa bu ñu jaaxlee ni la ñaanal ñu Yàlla. Alors man xëy na sax maa la ëpp niveau ci wàllu jàng, waaye fa ma jëm, fa ma jublu, samay activité xëy na permettre ma man li nga man ci wàllu i'tikaaf, ci wàllu zuhd, ci wàllu riyaada.
Mais tey lépp lu ñu jàppoon ni tey secret la, nan non attends, nan la nit mën a taxawee publiquement di wax ni ñuy noobe jigéen? Ça c'est du jamais vu. Boo bindee lii ak lii, bind sa tur nii, bu soobee Yàlla dina la topp. Nan la nit mën a taxawee publiquement di wax booy xëccoo suuf lii ngay jëfandikoo pour éliminer keneen ki? Mais loolu kenn mësu ko gis, loolu kenn mësu ko gis. Te yéen wóor na leen ni seen tegtal yi ngeen di joxe safaanowul ak ki doon jaay garabu sàcc ca Sandaga, ñu sàcc mbuusam moomu defoon garabu sàcc ya mu koy wër, ñu ne ko kon li ngay jaay baaxul. Parce que Yàlla kenn du ko fowe, parce que Yàlla nekkul di mathématique ak yéen. Yàlla yàq Yàlla jouewul ak yéen naar bi. Delloo leen Yàlla ak asma am yi ci palaasam. Mën nañoo nangu que yaa razaqu nga bëgg wërsëg ni Yàlla maa ngi lay jaamu, wante en tant que jaam bi néew doole, néew kantan, xamul fi mu jëm te wërsëgam gàtt, ci sa turu sell wi maa ngi lay ñaan nga ubbi sama wërsëg. Yaa waduud, Yàlla jamono jii ma nekk suulu jiguma, Yàlla bëgg naa nit ñi sopp ma, def ma ci xolu nit ñi. Maa ngi jàng yaa waduud, yaa latif, yaa Rahman, yaa rahim, yaa muhaymin, yaa mutakabbir. Benn bu nekk am na objectif ca la muy tekki. Bu la neexee la nga ci bëgg nga toog ñaanu ñaane ko Yàlla. Yàlla nee na am na 99 tur. Fad'uhu biha, ñaan leen ko Yàlla ci turam yooyu ci ni mu leen neexee. Yow nga bëgg jël nit ki di ko bindloo fukki xul walaahu ahad, nga yaatal saat gi dugal ci lii ak lii, te kooku waxu ko sax ni mu war a jullee, kooku xëy na sax mënut a julli. Vous voulez transformer Sénégal un pays de jibar. Mais gars, loolu wax dëgg Yàlla nag nañ ko xoolaat. Loolu am ngeen ci part de responsabilité. Ñun ñëpp mënuñu nekk ay gisaanekat, ñun ñëpp mënuñu nekk ay fajkat, ñun ñëpp mënuñu nekk ay borom lasraar. Mais ana lasraar ak page TikTok taxaw publiquement ñëpp di la gis, nga ni temps salaatu ala nabi boo ko defee soxla bi faju, soxla bi faju. Benn salaatu ala nabi faj na soxla. Lépp ngi aju ci dogu ak pas-pas bi nit ki am ci digganteem ak Yàlla. Parce que Yàlla moo ni dooma ñaan tama yu ma la. Xëy na li nga ma ñaan ma ëlbati ko ci faneen, mu am leneen lu mu la fangal, wala ma defal la ko yiw dencal la ko, mais duma gàntu ñaanu jàmm. Yow nag li nga bëgg loolu ngay exposé. Moo tax Sëriñ Mamour Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke di jàng leçon bu am solo buy ñaan naan yal na Yàlla defal ñu li gën te muy méngoog sax li ñu gënal, te liy gën doon li ñu gënal. Yàlla li gën dong lay def. Bu tombee nag mu doon ak li ñu gënal bi li ñu ko doon ñaan, li ñu doon sàkku ci suñu bopp, te Yàlla ñu gën a xam suñu bopp, kon bonus lay doon. Mais tey wax dëgg Yàlla da ngay gis ko antana taxaw ni billahi wallahi watallaahi lii ma lay jox nii boo ko bindee nii ba noppi def ko nii defe ko nii, bu fekkee gisoo li may wax Yàlla bu ma gisante Seydina Mohamed, wala vidéo bii bu fekkee partagé woo ko, ah Yàlla boo gisee Seydina Mohamed. Pourquoi man ma war a partager sa vidéo pour gisante Seydina Mohamed? Non, ci ban raison man yow nga génne sa daara wala sa njàng mu neex wala sa ab kaamil wala sa ay image, pourquoi nga ni man pour ma gisante Seydina Mohamed man dama ko war a partager? Pourquoi nga ni man dama ko war a partager? Yéen c'est-à-dire xam est-ce que xam ngeen partage li ngeen bëgg mu yaatu? Est-ce que partage boobu moom moo koy yaatal? Na nekk ci dëgg, na nekk ci lu leer, na nekk ci lu tegu ci am xam-xam. Partager leen ko. Li may wax nii na ngeen ko partager parce que képp ku ko deful, ah loo gis ku ko def di nga ko gis. Dañ ngeen doon Yàlla. Delluwaat leen ci daara yi di ñaan Yàlla, delluwaat leen ci puquus yi di def seeni ay riyaada, taqoowaat leen ak zuhd, taqoowaat leen al juluus wa subuutu fil buyuuti. Cheikh El Hadji Malick dafa sukkandiku ci sunna ni ad'u bi bismillahi wal masani wa ayatul kursi yu fil maani wa suratul ixlaasi si tamjidi wa faaza man maata maa tawxidi. Ñu ne ko ah lu tax loolu Maodo? Mu ni wa man daa bi fii ala al yaqiini yugab bi ma raama min al matini. Fatiha, fàllaxi ak naasi, lexlaas, ayatal kursiyu, nee na képp ku ci am pas-pas, li nga bëgg ci looy dàq, li nga bëgg ci loo ñime, li nga bëgg ci looy sàkku, li nga bëgg ci mu yokku, lépp loo ci ñaan Yàlla, tout dépend ci sa pas-pas, Yàlla nangul la ko. Xoolal ma vidéo yi ci tam xarit bi, ñaata vidéo temps ngay def, temps ngay def, temps ngay def, te yéen ñëpp ñun ñu gis ni li ñu xamoon ci mag ñi nekkoon Sénégal mooy xasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, 70 fois. Subhanallahi mil al mizan wa muntaha al ilm wa mablaxu rida wa zinat al arsh, la malja'u wa la manja min Allahi illa ilayhi, subhanallahi adada shafa wal witri, ilax ba ci fin bi ñu def ko sept fois. Jàng fatiha, jàng li ilaafi, jàng alam nasra, jàng lixlaas, jàng fallaxi ak naasi, ñaan sa ay njaboot ni Yàlla nañu Yàlla sàmm, bàyyi ñu fi ba déwén incha Allah. Ndax ñu ni ci guddik laylatul xadr bi la Yàlla di séddale arwaax yi jéggi ak yi jéggiwul. Mais boo xool TikTok bi ak Facebook bi, ñaata vidéo ak ñaata façon ñaan lañu la tegal. Defal lii 300 fois, boo defee lii 500 fois, billahi di nga fekk déwén. Yow dangaa xam ba xam yow bi ngay wax, est-ce que sa kàddu dina yegg wala déet? Bi ngay wax billahi wóor la ba xam sa kàddu dina yegg wala déet. Yow bi nga naan boo defee ñaan bii di nga fekk déwén, yow Yàlla mun na la boole ca fin ba ñiy mujj. Yow bi ñu demee ba 23 heures 59 minutes 59 secondes, Yàlla rey la. Yow ngay exiger di waat ci Yàlla ni ñaan gi boo ko defee mun nga fekk déwén. Gars yi, ñaan dafa tegu ci yaakaar. Yàlla du naar bi pour ñu koy jouer, Yàlla duñu ko damyee, Yàlla dañuy exposer li ñu bëgg ak suñu mbëbët te teg ko ci jaamu Yàlla. Gars yi, nañ leen gën a fonkaat dëgg-dëgg Yàlla. Matuñu, ñun matuñu de, billahi dañuy tooñ Yàlla. Ñun matuñu, kenn gënul ko ci des. Man ci ñu yées laa bokk, awma benn leçon bu may joxe, mais fokk ñuy fàttalante suñu biir pour au moins même bu ma bonee ma xam ni xam naa ne Yàlla moo ma bind te xam naa ne Yàlla du morom. Billahi mu lu ma bon bon, Yàlla moo ma bind te xam naa ne Yàlla du morom. Yàlla des nañ jox nañu ay xam-xam ci wàllu recherche, médicament, garab, xam-xam, ñaan, et cetera. Toujours nit ki mën na bénéficier wu. Mais bàyyi leen seen vidéo yi ci def ay adad, defal 10 bismillahi rahmaani rahim, boo ko bindee, boo ko yaatalee, koo xëccool bu soobee Yàlla li nga bëgg. Imagine ma joxe benn ñaan, ma ni képp ku xëy di dem ci nit di ko waxi soxla, nga jàngale tifli ko ci sa loxo, billaahi bu ko amee bu ko amul dina la fajal sa soxla. Loolu kay mooy kon man maa ngi lay jàngal ñi ngoog càcc ak kàcc, parce que booy ñëw ci man tifli ci sa loxo loo xam boo mu waxee sa soxla, bu ma ko amee bu ma ko amul dinaa ko faj. Kon bu ma ko amul dama koy lebi mbaa ma sàcc ko. Yow nga jël nii loolu ak ñaan gooy joxe le publiquement, posté ko ci TikTok pour nit ñi déglu la, et nga exiger ni nañ ko partager. Loolu mooy partage musiba, bien sûr partager dóor li njaa. Non gars yi, bàyyi leen ñaan yi ngeen di exiger nit ñi. Billahi Yàlla ñaan yëpp lay dégg. Sallallahu ala Muhammad, anglais la wala français? Danga naa ma déedéet, arabe la. Salla, yal na Yàlla julli te musal ala Muhammad, ci Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Waaw, bu fekkee danga ko wax, bu fekkee danga ko wax ci wolof nag, Yàlla yal na nga julli ci Muhammad, Yàlla yal na nga julli ci Muhammad, Yàlla yal na nga julli ci Muhammad, Yàlla yal na nga julli ci Muhammad. Li aju ci ay ngëneel ak ay xéewal ci Yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax yow non seulement waxoo Yàlla jullil, waxoo yow da ngay julli, mais li aju ci ngëneelu Yàlla julli ci Muhammad ginnaaw ba mu jullee ba noppi ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, kon yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu dong war na laa doy nga ni kon day Yàlla julli na ba noppi.
Mais tout le temps dafa war a julli, kon tout le temps naa koy ñaan na julli. Salli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, salli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ndax li am ci tuyaaba ci Yàlla muy julli ci Muhammad, loolu laneen la. Mais imaginel nga ni Yàlla jullil ci Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nga ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci Muhammad. Loolu dong Yàlla di la ci bindal xéewal, di la ci bindal tuyaaba ci li ngay ñaan pour Yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu léegi nag loolu nga bëgg cee laxasaat ay nombre yoo ciy def, ay calcul yoo ci def pour mën ci am xaalis. Gars yi, est-ce que xellu nañu? Gars yi, est-ce que xellu nañu? Dama gis kenn ci Facebook bi mu ni danga may yónnee temps ci xaalis, nga jël sa juróomi baaraam yi nga scanné ko yónnee ma ko. Xoola, dama ko yónnee Wave ba noppi def ni yónnee ko ko, soog ni ko damay seetlu. Mu toog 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 ba 20 heures, mu bàyyil ko audio, mun ko sëñ bi doo ma seetal, xam naa daa xamee sama baat, commencé ni ma am na ku góor koo jotee loon benn audio. Mun ko yëguma ko de. Mun ma kooku dalaa liggéey liggéey boo xamante ni balaa nga dee di nga dof. Mun ko ah, samay maam dañoo naaxoon de, mën nañu maa wàll ci naax gi. Ma ne ko boo gisee boo xam dinaa gudd fan wala du ma gudd fan rek, mën naa confirmer li nga wax wala déet. Bu fekkee samay maam dañ doon naax te bu ma jëlee sama papa du ma naax. Ku wax la gars yi ni ñuy fowee, ñëpp doon ay seetkat ci réseaux sociaux yi. Boo ma yónnee 25 000, boo ma yónnee 12 000, boo ma yónnee 2 000, billaahi li ma lay wax dinaa la wax bis bi nga juddoo, dinaa la wax bis li nga sol sax dinaa la ko wax. Yaay ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Yi ngeen def ni yëpp ay façon wu xam-xam yu amul benn valeur pour ñu wax ko valoriser ci aw askan wu ñu bëgg a tabaxaat jikko yi ñu ko nekkee. Dem leen ci tool yi liggéey, facilité baaxul. Bàyyi leen turu Yàlla yi ngeen bëgg a teg di ko jouer, di ko naar bi. Li ngeen def nii ci turu Yàlla yi naar bi la. Jël chiffre bi teg ci bi. Waaw, yow sa adat Ablaye Ndiaye nga tudd, sa adat nangam la, il faut ñu def nangam ak nangam, génne benn xar rey ko, génne benn nangam. Yow Ablaye Ndiaye, lan moo la mën a tee 3 heures du matin? Nit nag foog mu ñaanlu, parce que borom xam-xam yi dañuy wax ni gémmiñ gu nit musta moye Yàlla, bu ci ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko. Gémmiñu Ablaye Ndiaye musuma ci mooy Yàlla. Bu ma nee Ablaye Ndiaye ñaanal ma, mun na ma ñaanal. Mu ñëw ne Ablaye Ndiaye ñaanal ma, mu toog ba heure boobu bind ñaanal ma, tudd sama tur, Yàlla mën na ko nangu. Mais lu mooy loolu, man ci sama bopp, lan moo tey diggante 2 heures ba 4 heures du matin Yàlla wàcc ba jege suuf naan jàmm bu may ñaan ma may ko, ma jóg waxtu woowu ñaan Yàlla mu may ma. Mais ñu bëgg a taxaw soppi dëkk bi, dëkkub naxaate lay rasul, fokk kilifa yi wax ci alxuraan ji ñuy tripatouiller, dugal leen di bindal miimu nangam, bindal miimu nangam, ah ki ngay waxal bu soob Yàlla loo ko wax dina ko def, bu dee jigéen dina la topp, bu dee nangam, bu dee nangam, bu dee nangam. Du dëgg, dafay fekk Yàlla nax ko nangu. Yàlla doo ko exiger. Je donne un exemple. Président Diomaye dafa bëgg couleur bu noir. Lépp lu am ci lu noir booy dem moom ngay sol, wala dafa bëgg couleur bu weex. Tailleur boo dajal mu ñawal la la mu la ñawal, l'essentiel couleur bi dafa weex, nga ni da ngay dem ci Diomaye. Léegi nga dem doo dugg de, parce que couleur bi li muy intéressant intéressant, style bi ak coupe bi def ci am solo. Ma ni tur Yàlla yi bëri na trop, mais am na nuñ koy ñaanee, am na modèle, am na style. Yàlla am na luñ koy ñaanee ci toroxtànge, toroxlu, am na luñ koy ñaanee ci sellal, am na luñ koy ñaanee ci xeeb sa bopp. Yow nga xam ne man munuma, est-ce que mérito naa sax toog ci kanamu Yàlla di ko ñaan? Est-ce que man samay bon bon, samay ñaaw ñaaw, est-ce que sax war naa taxaw ci kanamu Yàlla bu may xool ma koy xool, nga xam ne gis na sama lépp li ma traversé, ma koy ñaan? Tiit naa ci sama bopp, xonet naa ci sama bopp, Yàlla jaaxle naa, samay buntu tëju na, Yàlla dégg na làkk yépp. Imagine nga toog ba 4 heures du matin, nga ñëw jàpp ba sell, julli sa ñaari rakka, jàkkaarloog Yàlla. Yàlla, sa jaama ngi nii bu néew doole, jaam bu wayati, jaam bu matul, Jaam boo xam ni jiital na ci ay action di la jaamu, ndax nangu gi mu doon ni sab jaam la, xam ni itam motul te antanul dara luy natt lu jóge ci yow. Yàlla, jaam boobu moo yëg ci dundam tawat, moo yëg ci dundam ñàkk, moo yëg ci dundam jaaxle. Yàlla, tàllal nañu la loxo ngir yaakaar nga xettali ñu. Yàlla, ñaan gi ma lay ñaan, yal na nga ko nangu ci bu la neexee, te biir na ma ni dinga ko nangu. Boo ma ko defalul ni ma ko bëggee itam, dinga ma ko soppil nu mu gëne ci man, te sax duma ko xam xëy na. Yàlla, sa jaam la. Maam Cheikh El Hadji Malick loolu lañ jàngaloon: abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun, yallaahu yallaahu ilayka madda yada rajal maxfiratan hablil musamahatan, yallaahu yallaahu, ba ni mu eggee ci tamawajal bahr, et cetera et cetera. Nga xam ni mag ñi balaa ñuy teg ay yow julli woo mënoo sax jàpp-jàpp bu normal, ñu naan la boo wirdee li nangam nangam, billahi da ngay am xaalis. C'est-à-dire bàyyi leen, bàyyi leen nit ñi ngeen di caaxaane, surtout ci événement yi bu ñëwee. Gis boo jàngee lii, billahi di nga am xaru tabaski, boo jàngee lii di nga am oto, boo jàngee lii di nga am dal calko bu bees, boo jàngee lii di nga am kër gu bees. Yal na fekk nga nangoo liggéey pour def ay briques, yal na fekk nga nangoo liggéey pour dajale weccet jënd oto. Yàlla dañu koy ñaan, mais kenn du ko jouer, kenn du ko carte. Yàlla du naar bi, Yàlla du naar bi. Sama gars yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax. C'est-à-dire que dañu bëgg a jël réseaux sociaux yi def ko benn fowukaay boo xam ne dañuy dem ba bëgg a dévaloriser ñaan. Baatin ci mbedd, asraar ci mbedd, delluwaat leen ginnaaw. Baatin du nekk ci mbedd, lasraar du nekk ci mbedd. Yàlla kenn du ko jouer carte, dañu koy ñaan, dañuy toroxlu ci kanam, dañuy xam ne ay jaamam lañ. Ñëpp mënuñu nekk ay sëriñ. Bu ñëpp dee ñaan, kuy ñaan lu? Bu ñëpp dee faj, kuy faju? Ñu bu ñëpp dee dagg ay ticket, kuy jënd ticket? Waaye wàcc leen ligne yi te dem ci waax wi liggéey yi. Am naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa lii, voilà. Moo tax yenn saa yi nga gis boo takkee sama jaaro bi, ballu fital du la jam, nangam nangam. Waaw, boo takkee jaaro bi kenn du la jam, mais boo takkee jaaro boo duggee ci ak njuuj ñu jàpp la. Xanaa kon jaaro bi yow couvrir la. Ah, kii ngi ci jaaro bi, kii ngi ci lam bi, kii ngi ci xaatim bi, kii ngi ci cuuraay bi, kii ngi ci xob yi, kii ngi ci. D'accord, ñaan la, kenn dingatu leen seen loolu, mais dama ne ngeen def ko ci règle de l'art, mais doo leen occuper TikTok yi ni yow yaa fi nekk, parce que yaa ngi génn lasraar bi ci biti. Gars yi, ñun wettiwuñu leen, wettiwuñu leen, parce que dañuy ñëw naan ñaanal leen ñu, musal leen ñu, seetal leen ñu, defal leen ñu nii. Kon wettiwuñu kenn. Dafa am méthode bu ñu koy defee. Occupé ngeen TikTok yi ak Facebook yi, te ku leen topp pas-pasam ci l'islam wàññeeku, ku leen topp pas-pasam ci ni mu war a dunde ci diine wàññeeku. Xoolaat leen seen nataal, xoolaat leen seen bopp. Pàcc pàccal, diw sa tuñ, jekk-jekkal, épilé say kii, taxaw pour non. Bàyyi jàng ba noppi moo gën, jàng ba noppi moo gën. Boo tollee ci jàng da ngay jàng, mais toll ci jàng nekk xale ba tuuti say 30 soog a mat, nga bëgg a nekk benn jinne joo xamante ni bii. Bàyyi sama papa daana wax na ma dégg na ci sëriñ Habib Sy Mansour Ibnu sëriñ Habib Sy Ibnu Cheikh El Hadji Malick caatu Maam Maodo, mënu ko boo taxawee ak nit mun naa dugg ci asamaan wàccaat ni la Yàlla nee na, te li mu la wax nekkul ci Alxuraan, boo ko ñemee nekk seytaane nga, parce que seytaane def na lu ëpp loolu. Gars yi dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan. Bàyyi leen seen adat yi ak seen, encore une fois li may wax, seen jeu bi. Yàlla du naar bi. Jaamu leen Yàlla kemt laay li ci man, xam ni moto jaam nga, Yàlla mi la ëpp dool da lay baal, nga nangoo liggéey doy la wërsëgam. Ndax bu leen fàtte ni laataa ngay juddu, Yàlla li mu bindoon ni moom ngay am ak fan yi ngay dund laataa existence su nit, Yàlla loolu bind na ko ba daaja waw na, xalima ba damm na, amul modification. Yenente bi nag moo ñu gëmloo ni, moo ñu xamal ni, moo ñu jàngal ni bari na ñu tëdd ci bàmmeel ci sama xeet ca leen rey, wala itam zexr muy ak njibar am na, ndax moom sax def nañu ko. Kon nañuy ñaanlu comme ni ñu ko sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jàngale woon, di faju tey ñaanlu, di faju tey ñaan, di faju tey ñaan.
Mais bëgg a jël nag seen yii occupé TikTok, ku nekk ak aay bi muy joxe. Kii bu ñëwee indi fent ci xul wallahu ahad, kii fent ci alam nasra, kii fent ci wadduha, kii fent ci nangam, kii fent ci nangam. Bàyyi buntu Yàlla yi foo ci fëgg, boo doon yam kese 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 ci xul huwallahu ahad allahu samad kese, ni Yàlla baat yi muy tudd kese, xam ni yow tawxiid laa ci jublu, Yàlla bëgg naa nga may ma ci xaalis. Bu ko neexee dala ciy may xaalis. Mais bëgg jël réew mi soppi ki réew mi jibar ci li ñu waroon a jànge Alxuraan, jaamoo ko Yàlla, lépp ngeen def ko ay adad, chiffre chiffre, ngeen jël place Yàlla def ko place naar bi. Ah non, ngeen baal ñu, vraiment ngeen baal ñu. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné na suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, like, partagé. Ñu ngi soxla aussi seen ay commentaires, dinañu dimbali bu baax ci xeetu sujet yoo xam ne xaw na sensible ba nit ñi duñ ko laal. Mais nañu waxante dëgg, ñun ñëpp ay ndongo daara lañ. Ñun ñëpp xam nañu ne ku ubbi sa kàggug baay wala sa kàggug maam woote du la jaaxal. Mais est-ce que loolu mooy aar bi wala det? Boo yàgg fëgg buntu Yàlla yi, xam nga ni bunt boo fëgg Yàlla mën laa wuyu, ndax moom mu ngi fépp te daj na fépp. Yaa ngi jëf ba ci yeneen vidéo incha allah.